Ay million million nit ñoo tiim data ndaw si daanu ci. Ay million nit. Ñooñu ñépp tey bu ñu sañoon nekk ak moom. Seetlu leen li may wax. Xale bi amul biir. Biir palaa la yor. Taatam yi rafet na. Ay weenam taxaw na. Amul ay rew. Amul sax loolu noonu. Nuñ koy waxee ci waaye te muy xub ci yaramu nit ñi. Toppam siti. Ñaata jigéen la seen taat am toppam siti? Ñaata jigéen la seen pooj yi lax? Ay pooj yu lax. Borom pooj yu lax yaa ngi fi. Bii vidéo yi génnee ba léegi, kan nga dégg rek muy saboté jigéen bi? Kan nga dégg mu naan kii data bi dafa ñaaw? Kan nga dégg mu wax loolu? Kan moo ko wax? Data bu ñaaw la génnee. Xam nga léeg-léeg, comme par exemple ba nga génnee kooyu Ahmed Cissé dafa génn, ñëpp naan yii koy bi daa tuuti, koy bi daa tuuti, hey, di ko saboté. Waaye data bi amul ku koy saboté. Set na wicc. Boo xoolee borom xam ni kii ku bëgg boppam la, ku mën toppatoo boppam la, kuy prendre soin de elle. Wanu ko n'importe qui. Ka mu bëgganteel la ko wan. Yéen jigéen ña fa nekk di ko yërëm ak di ko xas, yéen a ko gën a bon. Yéen da ngeen di kattante, da ngeen di def seeni vidéo yu baax di ko falam seeni góor. Bu doon ku def vidéo ñu génnee ko. Ay laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Salaamun xawlan min rabbin rahim. Ay bu wuroon ma ne yaayu Maam Njaay Savon sax am na luñ ma yónnee ci moom. Ma am sutura lool teeku. Tey leen rek. Góor bu ñàkk sutura dina ñëw génnee ko. Suñ ko génnee nag may doog a wax ne ba ma si jotee yàgg na, waaye bëgguma ci woon a wax. Man noonu laay def, waaye du ma yàq kenn. Dara jaraluma ko. Yàq sa àdduna, yàq sama der. Te yow vidéo bi defaloo ma ko. Góor nga ko doon defal. Ah, góor, non, non, bu leen wax soo ko dangaa changé. Man mësumaa bon. Man mësumaa bon. Man fël-fëlaale laa xam, sànneeku. Ku ma tooñul dugguma ci yow. Tey lii nii bu doon Adamo moo ko def, dama koy saaga ay ndey. Parce que Adamo sama noon la, waaye Kaliphone du sama noon. Jotewuñu dara. Mais en tant que influenceur, am naa droit mu def dara ci réseau bi, ma gis ko, ma rafetlu ko. Am naa droit ma gis mu def lu ñaaw ci réseau bi, ma ñaawlu ko. Saagawu ma ko ndey, xasuma ko. Ñëw ma fii di wan Sénégalais ni man maa la gën Kaliphone. Déedéet. Boo ci gisee sa bopp nga jéggal ma. Waaye ñaaw na de. Geste bi nga def nii, barki Yàlla waroo ko woon def. Jàpp la sax yow, jàpp la. Jàpp la quoi. Parce que boo incarné fulla ak fayda ak personnalité ba Sénégalais yi jox la bopp, nga taxaw game bi Adamo defoon, nga daaneel Adamo, daaneel Cheikh Ahmed Cissé, ñëw samp yow, yaay leader. Yow la fi Yàlla teg, am nga temps bi, am nga jot bi, am nga kàttan bi, am nga expérience bi. Def ci lu baax nga profité ci. Benn bii nga dugal nii rek, li nga ñàkk ci ay nit ñu baax ñu la bëggoon, mënoo xam ñaata nit nga ñàkk, mënoo koo xam. Kon boo defaatee beneen, gën a ñàkkaat. Jigéen ñi duñu ay dof, ay nit lañu, dañuy xalaat di imaginer. Am na loo xam ne boo ko tegee seen mbokkum jigéen, ñoom ñu lay suivre ak di la tapoter, di la partager. Au fait, maanaam ñoom, yow yaa leen di dàq ci sa bopp, yow yaa leen di dàq quoi. Mu ngi mel ni Yàlla may la ay nit nga dàq leen.